Yu'aaxidukum allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yu'aaxidukum bima aqadtum al aymaan fa kaffaaratuhu it'aamu 10 masaakiina min awsati ma tut'imuuna ahliikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba. Kon dafa mel ne ki ci lim aay bi nu tiim ci li mu aju mooy lu aju ci wàllu ngiñ. Mi ngi aju ci lu ñu wax ngiñ al yamin. Kenn ku ne xam ne ngiñ lu rëy la ci biir lislaam, def na ko dugal ci buntu tawxiid. Ci buntu tawxiid ci la ngiñ di dugg. Ngiñ itam ba ñu nekkee ci Baqara dañ ko séddale woon ñaari xaaj, yamin bu ñu tuddee yaminu laxu ak yamin boo xam ne munaqida la. Bu dee yamin boo xam ne munaqida la, maanaam moo la ñu tuddee ngiñ loo xam ne daa fasu ak ngiñ loo xam ne fasuwul. Ngiñ loo xam ne dafa fasu ñu ngi ko jëlee ci ba wala sax muy pas-pas boo xam ne mënuñ cee teg loxo, lu mel ne ñaari nit ñoo xam ne dañuy jaayante ñu naan njaay ma fasu na. Waaye ala kulli xaalin mooy rabtul qawli bil qasdi alqaimi bil qalbi yazimu bi qalbihi awalan mutawasilan muntaziman summa yuxbiru amman aqada min dalika bi lisaanihi. Ibnu Arabi dafa wax ne mooy wax ji nga xam ne moom nga wax nga yeew ko ci sa yéene joo xam ne mi ngi ci sa xol, nga xam ne dangaa dogu ci sa xol dogu goo xam ne gisagoo lu koy dindi. Dogu googee nga xam ne moo taxaw ci sa biir xol nag nga daal di koy xibaar ci sa làmmiñ. Kon yeew nga sa wax joo xam ne dafa fasu ci sa biir xol nga leeral ko ci sa làmmiñ, waaye moom ci biir xol ba moom loo fasoo def la loo xam ne amagul leen lu koy firi. Su ko defee kon loolu mooy yaminu al yamin al munaqida, mooy ngiñ loo xam ne dañu jàpp ne ngiñ lu fasu la. Am ngiñ loo xam ne yaminu laxwu la, kooku aju na ci ay am bari na ay mutaalliqaat, daa ci tudd yu bariwut. Bokk na ci masalan yamin boo xam ne nit ki da koo giñ ànd ak fàtte, yamin boo xam ne dafa ànd ak fàtte, loolu sikk sàkk nekkul ci ne dañ koy annulé. Masalan su fekkee ne daa jublu woon Zayd far tudd Amr, sikk nekkul ci ne kon indi na maanaa lu wuute ak la nga xam ne moo nekkoon ab jubluwaayam, kon ngiñ loolu maanaa dañ jàpp ne ngiñ lu fasuwut la. Wala nit koo xam ne dafay ñaan Yàlla boppam daan ne giñ naa ne bu nangam amul rek Yàlla na nangam wàcc sama kaw, loolu itam dañu jàpp ne yaminu laxwu la. Xam nañ ne maanaam kafaara buñ ne yaminu laxwu la kafaara du ci war. Loolu bokk na ci jubluwaay yi jublu ci ne yamin boobu laxwu la, maanaam kafaara du ci war. Waaye nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme niñ ko xamee am na fu mu wax ne bu kenn ci yéen ñaan boppam Yàlla, ndax mën naa amu fii waxtu woo xam ne fii buñ ci ñaane Yàlla day nangu. Wala yamin boo xam ne yaminul maasiya la, ba tey des na ko tuddee laxwul yamin, maanaa ndax ki nga xam ne daa giñ ci fas yéene bàyyi ak mooy Yàlla, ngiñam loolu day fasu nekk ak jaamu Yàlla. Waaye ji nga xam ne daa giñ ci jëf ak mooy Yàlla, ngiñam loolu day fasu nekk ak mooy Yàlla. Moo tax dañ koy wax ne ko bul def nangam ji nga, bul def nangam ji, laa tafaal. Bu fekkee ne daa giñ ci ak mooy Yàlla dañ naan ko bul def. Bu fekkee ne daa direeku nag ba def ko, nga xam ne la mu waxoon ci boppam def na ko, kon suba kafaara luñ koy kafaaraloo nekku fi. Maanaam su fekkee ne daa giñ ci ne day def ak mooy Yàlla dañ naan ko bul def, waaye kafaaral sa ngiñ loolu. Su fekkee ne nag daa dem def ngiñ loolu, kon la mu waxoon def na ko, wa bitaali kenn du ko kafaaraloo, waaye dañ jàpp ne maanaam barra fi yaminihi. Loolu ci gàttal lenn la ci ngiñ yi nga xam ne fii maanaam dañuy jàpp ne ngiñ yu fasuwut la. Ba tey am na li gën a siiw ci salafu saalih, ñoom Aïcha radiyallahu anha ñëw ci xadis bu wér boo xam ne ni mu jàppee laxwal yamin mooy ki naan waa ji nga xam laa walla nga xam da koo tàmm ci làmmiñam lool, naar gànnaar yi mën nañ ko lool, wala balaa walla nga xam ne toujours baatu Yàlla boobu daf koy tudd, waaye jubluwut mu doon ngiñ, da ko ya dafa taq ci làmmiñ lu bëree bëri. Maa ngi foog sax ne ci sama foog bopp la, wóoruma dee wallaay ji olof di wax, déet wallaahi la bëgg a wax.
Maanaa wóoruma, waaye ala kulli xaal su fekkee ne loolu mooy jubluwaay ba, léeg-léeg mu wax ko te fekk jubluwu ci sax li nga xam ne mooy ngiñ. Ngiñ yooyu nag suñu borom subhanahu wa taala du ko jàpp, du leen ko jàppe boobu, ndax bu leen ko doon jàppe kon loolu coono bu mag a mag day daal di am, ndax loolu day rot ci làmmiñu doomu aadama te fekk sax jubluwu ci li nga xam ne mooy ngiñ. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wane ne laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum, maanaa Yàlla du leen jàppe li nga xam ne mooy ngiñ yi ngeen di def te mu nekk law, nga xam ne du seenu jubluwaay, nekkul seenu jubluwaay. Ngiñ nag kenn ko ne xam na ne buñ ko dee def ci borom bi subhanahu wa taala lañ koy def, kenn sëñ ta giñ ci ku dul Yàlla. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, wax ne man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Koo xam ne da ngaa namm giñ, giñal ci Yàlla, wala boo mënta giñ ci Yàlla nga noppi. Ba sax dañuy wax ne ngiñ du fasu ci lu dul Yàlla, laa yanaqidul yaminu bi gayrillahi wa sifaatihi wa asmaihi. Donte nag lu tax ci làmmiñi doomu aadama yi la, waaye du sharia. Sharia moom liñ ci xam mooy kuy giñ, maanaam da ngay giñ ci Yàlla subhanahu wa taala wala nga bàyyi. Même boo giñee ci ku dul Yàlla wala nga giñ ci lu dul sifaati Yàlla yi, maanaam ci lu dul melokaani Yàlla yi wala ci lu dul turam yi, maanaam Ahmad Ibnu Hanbal sax day wax ne ida xalafa binnabiyi inaqadat yaminuhu wa lazimathu lkaffara li annahu xalafa bima la yatimu l imaanu illa bihi. Donte wax jooju Ibnu Arabi naqduwaat na ko, fa lazimathu lkaffara kama law xalafa billah. Mu ne même mu ne bu giñoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Hanbal day wax ne ngiñam loolu day fasu, kafaara da koy daal di war, ndax giñ na ci loo xam ne maanaam ngëm balaa mën a am faw da nga cee jaar. Man daa giñ ci koo xam ne ngëm mënta am ci lu dul nga gëmaale ku yonente bi alayhi salatu salaam. Kon su fekkee ne lam waxoon da ko defut day kafaara moog bi bu giñoon ci Yàlla. Waaye Ibnu Arabi nee na wax jooju bokk na ci li koy tebbi mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Koo xam ne da ngay giñ daal, baye boo nga giñ ci sa borom subhanahu wa taala wala nga noppi, ndax ngiñ du dara lu dul da ngaa am loo bëgg a saxal. Maanaam ki ngay waxal bu la gëmoon doo giñ, maanaam daa am loo xam ne da nga koo bëgg a saxal wala loo xam ne da nga koo bëgg a dàq. Li nga bëgg a saxal su fekkee ne ki ngay waxal maanaam boo ko waxee rek ci sens mu gëm ko du jar gi. Li nga bëgg a dàq su fekkee ne boo ko dàqee ci sens ki waa ji gëm ko du jar nga di ko feddali, moom dàq googu noonu du jar nga di ko feddali. Waaye nag bi mu la wóoree ne maanaam soo saxalee moom du la gëm ci mujaradul isbaat, boo dàqee du la gëm mujaradul nafi, su ko defee nga giñal ko ci borom bi subhanahu wa taala ngir mu mën a dëggal loolee nga xam ne moom nga bëgg a saxal wala loolu nga xam ne moom nga bëgg a dàq. Su ko defee loolu mooy seedeloo Yàlla ne lii ma bëgg a saxal kat Yàlla moom xam na ko, wala li ma bëgg a dàq Yàlla borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Waaye bu dul loolu borom bi subhanahu wa taala xam nañ ne moo fekke mbir yi, mooy la yaxfa alayhi shay fil ardi wala fis sama, moo tax ñu di ko seedaloo mbir yi. Bu dul Yàlla nag maanaam fekke nekkut melokaanam ci lépp, fekke nekkut melokaanam ci lépp, moo tax di su ko seedaloo. Wa kafa billahi shahida. Walakin yuaxidukum bima aqadtumul ayman. Kon borom bi mu nu xibaaree ne du nu jàppe yi nga xam ne dañ koy giñ, dégg nga, te muy loo xam ne du luñ jublu ñun, su ko defee danoo daa di wax ne lim leen di jàppe mooy bima aqadtum al ayman, bima aqadtum al ayman, li nga xam ne moom da ngeen cee fas ngiñ ya, bima aqadtumul ayman. Am na ñu koy jàng bi tasdid bima aqadtumul ayman, am ñuy jàng bima aqadtumul ayman, am ñuy jàng sax ci lu dul maanaam li nga xam ne mooy sàdd. Kon yaminul munaqida mooy ngiñ li nga xam ne moom la sun borom subhanahu wa taala di jàppe doomu aadama, mooy ngiñ li nga xam doomu aadama ko giñ te fas ko ci xol bi ne giñ naa ne danaa def nangam, la yafalan na, wala mu giñ ne du def nangam, maanaam ci kanam la, giñ naa ne du ma def nangam suba, giñ naa ne du ma dem Mbàkke masala, wala giñ naa ne danaa dem Mbàkke masala. Su ko defee loolu nga xam ne da nga koo giñ ta mu fas ko ci sa xol bi nga xam ne maanaam munaqida la, loolu moom borom bi subhanahu wa taala su ngeen ca teññee defu leen ko dana leen ko jàppe, su ngeen ca teññee dana leen ko jàpp. Waaye nag loolu ci sartum nga teññi ci. Masala su ma giñee ci Yàlla ne giñ naa ci Yàlla ne suba danaa dem Mbàkke masala, suba maanaa déw ma, kon teññ naa, wa bittaali kon su boobaa am na lu ma ca war a war loo xam ne dana ko tudd ci kanam. Su ko defee ngiñ itam ñaari façon ngiñ am na, am na lu ñu tuddee yaminul birri ak yaminul xinsi. Yaminul birri ak yaminul xinsi, bu dee yaminul birri moom maanaam day mel ne bi nga giñee ba noppi ba toog, dégg nga, daa am melokaan wu fii nekk woo xam dañ ko leeral tuuti.
Bu dee yaminul xins itam bi nga giñee ba noppi ba toog daa am lu fi nekk. Masala bu dee yaminul birri moom bi nga giñee ba toog ci ak dëgg nga toog fi mu toll nii. Masalan comme bu ma giñoon ci Yàlla ne giñ naa ci Yàlla tey du taw, loolu yaminul birri la. Maanaam bis bi yëpp gaa ñi dañu may xool bu jant bi waaji soo sax mën nañu ah waay kii jàmbaar la di, nga xam ne ma ba léegi fii ne maa ngi toog ci man ci ak dëgg, kooku yaminul birri. Waaye su ma giñee ci Yàlla, giñ naa ci Yàlla dana taw tey, kooku moom saa bu waaj ba saa taw gudde. Loolu mooy yamin boo xam ne si yow mi ko giñ yaa ngi taxaw ci kaw aw fen. Maanaam ñaari ngiñ yooyu des na leen teqale ci li nga xam ne lu ci mën a doon boo ci teññee da ngay kafaara. Moo lay xamal ne kon ngiñ du caagi ne lu woyof la, ndax bu woyofoon kon lii nga xam ne moom lañ ci teg ci sharia duñ ko ci teg. Ñu bëree bëri nag xëy na bi nga xamee ne taxawaluñ sharia ba tax ku guñ ku nekk ñuy gis lam war a génne, ñu ne kii lu peppam mi muy génne wala nangam yi ñuy génne, ñu ne kii daa génnoon nangam. Su ko defee ci la nit ñi gën a mën a sàmm seen ngiñ yi. Waaye fi mu doon daanaka dañuy giñ di dem rek, ba boo doon wàññi ngiñ yi par bis, par boo jëloon benn nit képp nga wàññal ko lim giñ ci par bis yoo xam ne dara du ci lu wér, wala yaasu billahi taala. Am na ñu tuddee yaminul xamus, kooku mën naa dugal doomu aadama sawara, maanaam fen lay doon woo xam ne si doomu aadama moo ko jublu, moo jubloo wax lu dul dëgg. Kooku moom wax ne sax kafaara waru ca, ndax dafa rëy ba ëpp nag, maanaam yeb Yàlla la subhanahu wa taala. Kon li leen Yàlla di jàppee bàkkaar ba mooy ngiñ yi nga xam ne da ngeen koo fas ci seen xol ba noppi nag Yàlla def na ngeen teññi ca. Am na lu bari bari loo xam ne fi mbokk yi dafa aju ci buntu ngiñ, loo xam ni xëy na dañoo jubluwut a jàngale li nga xam ne mooy fiq, waaye bu ñu demee ci buntu fiq yi danañ ci fekk lu bëree bëri loo xam ne mi ngi aju ci ngiñ. Ndax settee bu fekkee ni ki daa giñ settee ca ginnaaw ngiñ la wala yi demee noonu ak yeneen yi nga xam ne ñoo topp ci loolu la cay aju, lépp des na ko jàngale ci yeneen téere ci def. Ala kulli xaalin fii liñ jubloo jàngale mooy yax bi ñu xam ne ngiñ bu fekkee ne nit ki bi muy giñ façon na ci xolam li muy giñ te teññ na, kon fa kafaaratuhu, kafaaraam moom jëmu jooju giñoon loo xam ne da koo façon ci xolam te defu ko, nii la kafaara ba di tëddee. Mooy lan? Itaamu asharati masakin, maanaa lel fukk ci ay miskin, fukk ci ay miskin nga lel leen, min awsati ma tut'imuuna ahlikum, ci li gën a digg doomu ci li nga xam ne moom ngeen di dundale seen waa kër, li gën a digg doomu ci li nga xam ne moom ngeen di dundale seen waa kër. Boroom Fathul Qadir Shawkaani dafa wax ne almuraadu bil wasati huna almutawassitu bayna tarafay al israfi wa taqtir, waaye jubluwuñ ci al aala comme ni ñëwee ci yeneen barab ci luxal arabiya ñu jëfandikoo maanaam awsat di ci jublu la nga xam ne moo gën a kawe. Maanaam daa bëgg wax ne at'imuhum min al mutawassiti mimma ta'taduuna it'aama ahlikum minhu, wala yajibu alaykum an tut'imuhum min a'la wala yajuz lakum an tut'imuhum min adna. Maanaa fekk leen fukki miskin nga lel leen lu digg doomu ci li nga xam ne moom ngeen di lel seen ñoñ. Bul xool li nga xam ne maanaa moo yées li nga xam ne fii xam nga ne soo waa kër boo leen dee dundal da nga leen dundale lu ko gën a baax nga leen koy jox, waaye bul fekk la nga xam ne maanaa itam waru la nga fekk la gën a kawe nga di leen ko dundale. Ndax xam nga doomu aadama day nekk ci ak digg doom su toll nii li ngay añee nii ak li ngay reere bokkut ak su ngeen demee ba bëgg a soppi kër gi, loolu bokkut ak loolu. Man li nga xam ne moo nekk ci digg bi daal nga xam ne boo ko defee waru la ngay xool la gën a kawe di wutu yàpp ak sanr yu demee noonu di joxe. Bu doon ci jamono bële moom xëy na mën naa am yàpp ñu ko daan boole xëy na lu yomboon la, waaye ala kulli haal bu dee jamono ji nekkul lu yomb, jur gi dañuy dee lu bari moo tax, dégg nga. Waaye ala kulli xaalin seetal li nga xam ne nekkut lu kawe waaye nekkut lu suufe nga lel ko li nga xam ne mooy ay fukk ci ay miskin. Su ko defee al noo leen koy lelee kooku ba tey beneen domaine la, fuqaaw yi ñoo ci gën di mën a dugg. Xanaa gàttal ci tuuti rek mooy lan, dafa mel ne zahiru kalaam bi mooy man ngaa jël fukki miskin reggal leen mu daal di jeex. Wax nañu Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib daana wax ne laa yujziu itaamul ashara gadaan duna asha, maanaam woo leen ñoom fukki miskin yi ñu añ si ci kër gi ba regg, nee na loolu du doy, faaw da nga ci boole waale bu ngoon jotee itam nga woo leen ñu reer si fi, nga woo leen ñu reer si fi. Gis nga lislaam ni mu yaatoo, maanaam nga xam ne ngi dong bu ko nit defoon maanaam mën naa daal jël fukki miskin yóbbaale leen, añal leen, reeral leen. Loolu Ali wax. Xasanul Basri ak Ibnu Sirin ñoom dañuy wax ne maanaam fukki miskin bu leen joxoon genn lekk rek mu doy. Maanaam ñoom ñëpp bu ñu seqee genn lekk gi ñoom fukki miskin yi, su boobaa loola day daal di nekk loo xam ne lu doy lay doon. Teewut am ñoo xam ne dañoo wax ne kenn ku nekk ci fukki ñi boo ko joxee genn wàllu saa ci buru Pepp la wala tàndarma dana nekk loo xam ne fii lu doy lay doon. Loolu ala kulli xaalin xilaaf la boo xam ne fii ku ci gën a bëgg am ak yaatal mën ngaa delluwaat ci kutubul fiq yi. Aw tax aw kiswatuhum, wala nga woddu leen, wala boo amut loo leen jox ñu lekk itam nga woddu leen. Su ko defee kiswa googu ba tey ak wuute amaat na ci diggante boroom xam-xam yi lan moo cay doy. Am na ñoo xam ne nee nañu kiswa gi maanaa lépp loo xam ne boo nee kiswa la luxal arabiya nangu ko rek, loolee su boobaa boo ko joxee miskin wala fukki miskin dana baax. Bu dee sunu boroom xam-xam yi comme ni ko Ibnul Arabi di waxee, nga xam daa fonk boroom xam-xam yi lool, muy ab maliki yu la, mazhab malik la bokk, nee na aqallu ma tujzi'u fii as-salaa, maanaam bu moo xam ne bu ko nit ki soloon tey buy julli danaa ko ah lii kat julli gi baax na ndax muur na sa awra, loolee manis na ko jox ñi nga xam ne ñooy miskin yooyu. Waaye nga dégg ci ne kon su fekkee ne day yére boo xam ne mënta suturaal sa awra lépp, su boobaa maanaam dañuy jàpp ne nekkut loo xam ne fii lu doy lay doon. Aw kiswatuhum, am na ñu àgg ci ne même su fekkoon ne daf leen a jox maanaa lu mel ne mbaxana, est-ce que dana doy wala du doy? Kooku am na ñu ko doyal, am ñoo xam ne fii doyluñ ko, ndax kiswa ñoom dañuy jàpp ne baatu luxal arabiyya bi li muy lim nangu rek mooy koddaay daal, lépp loo xam ne fii. Waaye ala kulli xaalin wax ji gën a wér mooy lépp loo xam ne mën na leen a fegal aw tàngoor, mën leen a fegal ab sedd, soo leen ko joxee suba loolu dana nekk loo xam ne doy lay doon. Aw tahriiru raqaba, wala ñu goreel ab jaam ca jamono boobee. Xam nga bu dee jamono bii lu ñuy def, waaye tahriiru raqaba ca jamono booba ñu goreel ab jaam mooy jaam boo xam ne dañ ko moom. Buñ nee tahriir nag mooy al ixraaj min ariqi, njaam gi mu nekkoon nga génne ko ci, njaam gi mu nekkoon nga génne ko ci. Kafaara googu nga xam ne moom la ñuy def ci jaam boobu, est-ce que jaam bépp bu mën a doon rek war naa mën a nekk? Loolu la aay bi joxe, ndax aay bi moom tënku ko, tahriiru raqaba rek la wax, waxut moo xam daa gëm Yàlla moo xam gëmul Yàlla. Waaye mbooloo bokk na ci Shafii dañoo wax ne sart nañ ci mu gëm Yàlla, ndax dañ koo qiyaasaale ci kafaaratul qatli, ki nga xam ne daa rayoon doomu aadama, maanaam kafaara googu dajaa bokkoon tahriiru raqaba joo xam ne mu'mina la, foofu mu alquran da ko tënk, nga xam ne ko day mel ne dañoo jël mutlaq bi ñu taqyid ko fële ci kafaaratul qatli. Bu dee Shafii ak ku mel ne ñoom dañ koy tënk. Kon mi ngi noonu, gis nga ne waa ji nga xam ne daa giñoon ngiñ loo xam ne munaqida la, lu fasu la, te Yàlla def na teññi na, am na ñett yu fi Yàlla teg yoo xam ne mooy tax loolee mën ko wàcc. Borom bi tekki ne fa man lam yajid, koo xam ne amul dara ci yi nga xam ne moom la ñu tudd ba léegi du tax mu bàyyi, mën naa kafaara. Kooku fa kafaaratuhu, kon da nga naan mooy siyaamu salaasati ayyaam, kafaara mooy mu woor ñetti fan. Ñetti fan yooyu itam ndax dañ koy toftale wala duñ ko toftale? Ibnu Mas'ud ak Ubay Ibnu Kaab bokkoon na ci seen qiraa mooy fa siyaamu salaasati ayyaam mutataabi'aatin, waaye day qiraa boo xam ne shaaz la. Qiraa shaaz boobu am na ñoo xam ne dañ cee tënk li nga xam ne fii maanaam mooy mutlaq sawm gi nga xam ne moom la alquran indi fii, nga xam ne kon ñetti fan yooyu muy woor da koy toftale. Bu dee mazhab Maalik ñoom sartuñ ci mu toftale ko. Borom bi subhanahu wa taala daal di ne lii ñu tudd nag, dalika lii ñu tudd kafaaratu aymanikum, mooy kafaarab seeni ngiñ. Lii mooy kafaarab seeni ngiñ ida xalaftum, bu ngeen giñetee. Gis nga kon du jox même li ñuy tuddee alxurriya al mutlaqa la tujad indana fi diinina hada alxurriya al mutlaqa, maanaam lu la neex wax, déedéet, ndax bu fekkoon lu la neex wax la kon ngiñ ci biir wax la bokk, te kon subaa dara du ci war. Waaye bu dee ci biir cadre islam dafa am loo xam ne fii fi lañ lay tënk, sañ ngaa def nangam ak sañoo def nangam. Kon ki nga xam ne amut daa dinañ koy sant mu woor ñetti fan yoo xam ne fii yu toftaloo lay doon, yu toftaloo lay doon. Borom bi ne loolu mooy kafaaratu aymaanikum ida xalaftum, mu tekki ne waxfazu aymaanakum, kon nag na ngeen di wattu seen ngiñ yi, caagi ne heure bu leen neexee ngeen giñ, heure bu leen neexee ngeen bàyyi. Ihfazuha, wattu leen seen ngiñ yi, foofu ñetti maanaa nekk nag. Benn mooy ihfazuha fala taxlifu fa tatawajjaha alaykum hadihi taklifa, sàmm leen seen ngiñ yi, bu leen giñ, ndax bu ngeen giñee taklifaat yi day daal di ñëw ci seen kaw te yi mën na leen a sonal. Ñenn ñi ihfazuha ida xanistum, mooy bu Yàlla defee la ngeen giñoon ngeen def ko, su boobu maanaam bu ngeen teññee, kon nag na ngeen sàmmoonteeg li leen war ci ngiñ, na ngeen sàmmoonteeg li leen war ci ngiñ. Ñetteel wax bi mooy ihfazuha fala taxnasu, mooy boo giñee ne duma dem Mbàkke, na nga fexe waaye rikk waaye boobu bul fa dem, maanaam wax ihfazuha fala taxnasu. Su ko defee kon ñetti maanaa yëpp jamtal na ko. Dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum waxfadu aymaanakum. Borom bi subhanahu wa taala ne kadalika.
Yubayinu llahu lakum, niki noonu borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen di leeral ayaatihi laallakum tashkurun, ndax ngeen mën a sant seen borom subhanahu wa taala. Kon gis nga masala yi nga xam ne ñoo gën a tuuti sax, wala yi nga jàpp ne ñoo gën a tuuti, l'islam daf koy ittewoo lool, jàngale ko ci anam goo xam ne si duutu amati loo xam ne si lu ñuy sikk sàkk lay doon. Mu dugaat ci beneen fan muy lu aju ci wàllu sàngara. Foofu ñeenti masala la ci Ibnul Arabi tudd. Bi ci jiitu mooy dañoo wax ne Umar moo ma fa wax ne allahuma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiyan fa innaha tudhibu al aqla wal maal. Yow Yàlla, Yàlla na nga lu leeral ci sàngara leeral goo xam ne leeral la goo xam ne day saafara. Luy loolu, luy bayaanan shafiyan, dañoo wax ne ki réer daa mel ne bu xamagut day mel ne ku wéradi. Wa bittaali kon bayaan bañ koy jox war naa nekk loo xam ne dana ko saafara ba mu génn ci leen. Waaye léeg-léeg nga leeral doomu aadama dara mu far jokk ko joote far, maanaam leerut, ndax daa mel ne ki réer daa mel ne ku wéradi. Kon bayaan bi nga koy jox war naa nekk shafi. Loolu moo tax Omar ne woon nañu jox bayaanan shafiyan, ndax sàngara day yóbbu am xel, day yóbbu alal itam, ñaar yëpp daje ne. Ñu ne aaya bi nekk Baqara wàcc, yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir. Bi ñu wooyee Seydina Omar jàngal ko ko, mu ne ba tey mbir yi leerut, ndax loolu déggaguma ci luy wane ne dañ ko araamal. Aaya bi nekk surat Nisaa wàcc mooy bu leen jege julli te fekk yéen a ngi màndi, lu dul ne da ngeen a xam li ngeen di wax, laa taqrabu salaa wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ñu woo Omar jàngal ko ko, mu ne ba tey mbir yi leeragut. Bi aaya bi wàccee nag innamal xamru wal maysiru ba àgg ca la fa hal antum muntahun, ñu jàngal ko Omar, bi ñu àggee ci fa hal antum muntahun mu ne intahayna intahayna, maanaam daytalu nañ daytalu nañ. Wax nañ ne aaya bi mi ngi wàccoon, am na ñu wax ne aaya bi mi ngi wàccoon ci ab xeex bu amoon ci diggante Saad ibn Abi Waqaas ak benn waay ci ansaar yi. Ab xeex bu amoon seen diggante, dañoo daja ci ak kër naan fa sàngara ba mandi ñoom ñaar ñépp, mandi gu métte métte. Ansaar yi commencé di ndamonte ak Quraysh. Benn ansaar jóge fële jël benn ngaamu giléem rek am kum ko ngàdd ko Saad ibn Abi Waqaas ci bakkan bi mu toj. Sàngara moom lu ne mën na fa àggale doomu aadama. Aay bi wàcc. Am ñu ne ansaar yi boobu mi ngi tuddoon Itbaan ibnu Malik, Tabari loolu la wax ak Tirmidi. Ala kulli xaalin taaddudu nuzuli wala asbaabi nuzul, kooku moom maaruf lu ñu xam la, maanaam asbaabu nuzuli limu. Sàngara nag buñ ko waxee, borom bi subhanahu wa taala li tax mu araamal kenn ku ne xam na ko, mooy sàngara dafa bari ay sikki yu ci nekk yoo xam ne la ca gën a leer rek mooy xam gi ñu xam ne l'islam balaa julloo nit wala ay takaalifam bi mujmaliya al islam, maanaam ay takaalifam bi mujmaliya du ko laa tatawajjah hadihi takalif illa li di aql, borom xel rek ci lay takaalif yooyu jëm. Boo déggee ñu naan jullee gi war a borom xel la ñëw. Te nag saa boo xam ne sàngara ñëw na day yóbbu xel mi, te manaatu taklif mooy fiñ aj taklif bi gannaaw mooy xel, kon dañuy war a garder xel moom lépp loo xam ne fii maanaam da koy yàq rek ñu daal di koy araamal. Sàngara itam kenn ko ne xam ne mbaatub xamru bi maanaa baax na ci niñ ko tëggee ba lépp loo xam ne yu xaamirul aql, lépp luy muur am xel rek su boobaa day daal dugg ci cadre boobu, maanaam moo xam ca la mu ci ba ci yi mujj a xew sax, lépp loo xam ne da cay muur am xel rek day daal dugg foofu. Borom bi subhanahu wa taala ne yéen ñi nga xam ne melokaanu ngëm Yàlla mi ngi ci yéen, na ngeen bàyyi xel ne innamal xamru, maanaam li ñuy wax alxamru muy sàngara, wal maysir ak li nga xam ne moom la ñuy wax maysir. Maysir mooy carte, ximaar. Am na ay anwaa nag, bàyyil xel ne maysir dañoo tëgg baat bi mooy lépp loo xam ne mën nga caa amee alal te doo ci am benn coono, lépp loo xam ne mën nga caa amee alal te doo ci am benn coono. Ba ci am ñuy jël satran ji sax ndi ko dugalaale ci li nga xam ne fii mooy maysir. Satran ji benn kii lay daal doon lu mel ne law lay doon, ab tableau lay doon boo xam ne dañ ciy def ay kër yoo xam ne dana àgg ci soixante nangam ci ay kër, dama xamul lim bi loolu dëgg-dëgg, genre yoote lay gën a nuru dëgg-dëgg. Su ko defee itam pion yi, xitaa yi nekk ci biir, maanaam moom kër yee koy gën a bëri, dégg nga, lu ab tableau bu mag lay doon, ñu cay teg xaalis ak di ko ay nit di ko wér, la ci gën a bëri bo mi ngi am ba jamono bii. Yu mel noonu ak lépp loo xam ne fii nit ki da cay nekk di ca jëlee alal, donte dañoo soppi tur wa am nuñ ko tuddee ba muy nuru lu dagana yépp ci yem. Loolu bari na ci ni ko Yonent sallam jàngale woon ne danañ dem ba di soppi tur yi nga xam ne ci dafa araamoon ngir nit ñi mën koo gën a mën a jëfandikoo. Moo xam lu mën a doon rek, dégg nga, moo xam naataange la, moo xam ila axiri yi nga xam ne ngeen doon naataange bekkoor la, dégg nga, yamxaqullahu riba, bekkoor la tudd, wa yurbi sadaqat. Maysir mi ngi noonu. Kon baatu maysir yow mi bëgg yaatal yaay dem xoolaat lépp luñ ci dugal nga dugal ko ci biir.
Ak li nga xam ne mooy ay ansaab. Ansaab ay xiram la yoo xam ne dañ ko daan sampu bu ñuy rendi dem di fa rendee. Buñ daan rendi seen Yàlla yi, buñ daan rendil seen Yàlla yi, dañuy dem ci ay bant yoo xam ne dañ ko samp, nga xam ne fa la ñuy yóbbu xar ma rendi ko fa. Maanaam xërëm yooyu nga xam ne dañ ko daan samp ngir di fa jëf seen jaamu yooyu la ñuy tuddee ay ansaab. Ak li ñuy tuddee ay azlam. Azlam ba tey ay bant la, ay bant la yoo xam ne jàngale woon nañ ko ca suratul maida, yoo xam ne dañ ciy bind bu fekkee ni ki day tukki, bii mu bind ci maanaam defal, bii mu bind ci bul def, wala bii mu bañ a bind dara. Nga xam ne ci bant yooyu lay sukkandiku, bu génnee, bu ifaal bi génnee mu dem, bu laa tafaal bi génnee mu bàyyi, bu beneen bi bindu dara bu génnee mu yëngalaat ko. Maanaam yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne benn atte laa leen di boole jox leen ko, mooy rijs lañ. Rijs nag buñ ko waxee yutlaqu ala al azira wal aqdar, dañ koy wax même lu salte, lépp loo xam ne si dafa salte dañ koy tuddee rijs, mooy lu bon. Xabar la ci xamru bi, muy innamal xamro maysir ak ansaab ak azlam ak yooyu yëpp rijs la, yëpp sobe la, lépp lu bon la. Te itam nag min amali cheytaan, mi ngi bokk ci maanaam liggéeyu cheytaane, maanaam min taxsinihi wa tazyinihi, maanaam seytaane mooy rafetal lu mel noonu, waaye itam moo koy taaral ci bëtu doomu aadama ba mu koy jëfandikoo. Kon nag fajtanibuhu, na ngeen ko teet, na ngeen ko teet mooy na ngeen ko bàyyi, maanaam na ngeen ko bàyyi, laallakum tuflixuuna, ndax ngeen mën a am ak texe. Kon day mel ne ke bàyyi gi ngeen koy bàyyi ci ngeen di mën a jële li nga xam ne mooy alfalaax. Su ko defee boo xoolee fii aay bi, wax dëgg Yàlla luy wane ne sàngara araamal nañ ko mutlaqan ak la ca topp daa leer nañ. Awalan mooy dañ ko njëkk a jël def ko rijs, mboole koog mbokkam yooyu yëpp def leen ñuy rijs. Te rijs ku xam maanaam yi dëgg-dëgg xam ne lépp lu salte, lépp lu bon, lépp loo xam ne xel da koo seexlu la ñuy tudde baatub rijs. Fajtanibu rijsa min al awsaan, daanaka yonent bi alayhi salaam nuróolee woon na sax naankatu sàngara bi ak jaamukatu xërëm. Beneen bi dem borom bi def ko min amali cheytaan, muur ne ko naankatu sàngara bi, dégg nga, ak carte kat beeg ya ca topp, loolee ñuy jëf cheytaane moo leen koy rafetal bañ koy def, min amali cheytaan. Te cheytaane kenn ko ne xam ne aw ay mooy mën a bàyyi ko ci moom, waaye aw yiw mënta bàyyi ko ci moom. Beneen bi ci def ñetteel ba mooy dane fajtanibuhu, na ngeen ko teet, na ngeen ko teet. Waaye bu yemoon ci teet leen ko nga mën a wax, waaye dane teet googu ci ngeen di mën a amee li nga xam ne mooy falaax. Teet googu mooy bàyyi gi ngeen koy bàyyi ci ngeen di mën a amee li nga xam ne mooy ak taxe. Continuer wax leneen loo xam ne daa war a tax ñu bàyyi ko, mooy innama yuridu shaytan an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir. Nga alquran ni mate, maanaa xam nga li ci def atafuñ leen, lu kenn ko ne xam ne tax atafuñ leen. Yi nga xam ne ak noonu ak mbañeel ca lay juddoo moom mooy yii. Seytaane li mu bëgg, alquran wax na, seytaane li mu bëgg mooy an yuqia, mu tàbbal, baynakum ci seen diggante, al adawat, dégg nga, ak noonu gu am seen diggante, wal baxda. Xam nga waa ji nga xam ne fii masal dañ ko gañe kër, këru lëm ci ay fas yoo xam ne ña nga ca France maanaam di daw, dégg nga, ci lu dul benn coono ak jataay bu gàtt a gàtt, maanaam matu 2 minute sax ñu gañe ko kër. Kooku mënoo loolu mënoo tasawur maanaam digganteem ak waa ji ko gañe kër gi ak mahabba di doxat seen diggante wala mawadda cofeel mënta nekk. Faw ak mbañeel mooy am seen diggante. Wal baxda al adawa ak noonu itam day am seen diggante. Gis ngeen fa ñuy carte toujours maanaam balaa géew ba tas rek ay jamante di fa bëri lu muy am lu bëree bëri, loolu gis ngeen ko, ah, ay jamante ak ay yu bëree bëri yoo xam ne si maanaam xaddis wala xaraj. Kon seytaane li mu bëgg bokk na ci li mu gën a bëgg mooy ak tafriqa, teqale guy am ci diggante ay jullit. Kon seytaan li mu bëgg mooy tàbbal ci seen diggante ak noonu ak mbañeel ci lan? Fil xamri. Gisoo baar bi nga xam ne si fi la nit ñi di naane, dégg nga, wala fi ñuy carte, da ngay gis ne ñaar yi ñoo fa nekk, al adawa ak baxda. Yeneen ci des nag boo gisee ma ne la ak juruñu di ko tudd mooy ay ansaab ak ay azlam, kooku maanaam lu fi ak adawa di nekkee ki baxda nekk. Kooku kon boo xoolee loolu maslaxa la boo xam ne dunyawiyee la, ndax l'islam ci suñ dunduk àddina gi da cee soxla nu amuk jàppalante suñ biir, ñu am jàppaloo, kenn ko ne ëbbal amal sa morom ak cofeel. Waaye beneen nag lu tax ñu war koo bàyyi ci côté diine mooy day yàq diine, mooy wa yasuddakum an zikrillah. Ki la gën a mën a toppatoo di xoos carte yi wii génn naag nangam nekk, kooku noonu li ci gën a bari yoonam nekkul ci ay tudd Yàlla, wala yoonam nekkul ci ay julli, yoonam nekkul ci. Wa yasuddakum, day dox seen diggante, an zikrillah, maanaam ci tudd borom bi subhanahu wa taala. Te lépp loo xam ne nag day dox diggante doomu aadama ji, lépp lay dox diggante moom ak maanaam tudd Yàlla, wa ani salaa, wa ani salaa, ak li nga xam ne mooy julli.
Gis nga julli, gis nga ni ko borom bi subhanahu wa taala réyale ak ni mu ko foorale ak li nga xam ne mooy tudd Yàlla. Kon lépp loo xam ne fii maanaa waxuma léegi foofu, man ci sama ballalu bopp rek gis naa ne gannaaw lépp luy dox suñu digganteeg tudd Yàlla, loola dañ ko aaye. Waxuma gàllankoor ci tudd Yàlla maanaam loola, waaye naka nag ak koo xam ne dafa faru tudd Yàlla, maanaam farul sax am lu koy gàllankoor ci tudd Yàlla, maanaam man ni koo xam ne amul lu koy gàllankoor ci tudd Yàlla, maanaam daa toog nii ba ngoon jot tudd Yàlla sax far moo ne te moo ne de amul lu ko gàllankoor ci tudd Yàlla. Ba ñu fekkee li nga xam ne mën naa dox sa digganteeg tudd Yàlla ñu araamal ko ci yow, kon loolu dañ laa wax ne la kon da ngaa war di tudd Yàlla lu bëree bëri. Am na jullit ñoo xam ne tudd Yàlla defe naa liñ koy def nekkut lu bari, wala yaasu billahi taala. Bokk na ci melokaani jullit ñi dëgg-dëgg alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ila axiri. Wa ani salaa day dox seen diggante ak li nga xam ne mooy julli. Daaj ci teg nag fa hal antum muntahun, ndax nag daytalu ngeen nag, ndax bàyyi ngeen loola. Ba nga ko waxee Omar dane nun day bàyyi nañ, bi mu xamee ne lii ak tëkk gu méttee métti la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di digle waaju yéene takk ay rajo ci jamono boobu fekkee ne am na, naan ala innama alxamra qad xurrimat, sàngara araamal nañ ko. Bañ ko waxee gaa ñi di toj seen daam sànni, ñu tudde ay dinaan, di ko toj di tuur sàngara si, maanaam ba mbeddi Madina yi daa fees del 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 del. Nee nga ne mi ngi may fàttali lu ma seen soxna su màggata màggat di ma nettali. Nee na ab jéeri, li ñuy tudde jéeri, xam naa yéen du ngeen ko xam. Nee na jéeri, nee na Sëñ Tuubaa daa ma soxla nañ ma indil jéeri yi. Jéeri jigéen ña ko daan kii la, lu mel ne ay dañ ko daan def seen bopp ba mel ne boobu mees amagul. Waaw, jeeri lañ ko daan wax, maanaam ab jal lañ ci defoon lu mel ne naaf ñu taal lépp, maanaam nga xam ne jigéen ñi dañ ko daan takk seen kii, dañ koy def lu mel ne maanaam saaru mees la daal, saaru mees la, maanaam lépp lu bon dañ ko fi jëlee, maanaam madda ba la fi jógee. Suma la nu xarriqannoo fil yammi nasfa, suma la nansifannahu fil yammi nasfan, la nu xarriqannoo suma la nansifannahu, loolu mooy maddab lu bon dafay jógee. Waaye bu fekkee na ko araamal ba pare ñu bàyyi ko fi mu nekk fi di continuer, bàyyi fi sàngara su mu continuer ba noppi ñu di ko araamal, su boobaa léegi fekk ñuy gis madda bi rek seytaan di xëcc nit pour mu dem ci. Waaye su fekkee da ngaa bëgg mu jóge fi benn yoon, da nga koy far, maanaam jëlee ko fi benn yoon mu jeex. Fa hal antum muntahun, ndax daytalu ngeen? Omar ne noonu daytalu nañ. Kon aaya boobu leer na nañ ci ne sàngara moom daa araam. Kenn nag maanaam bu mu indil ay jafe-jafe ci naan daa am ku koy laqtu, déedéet, kenn laqtuwut sàngara, kenn laqtuwut sàngara. Sëriñ Murtada daf daan wax lu am solo, dara xam ne tere Yàlla yi ku koy laqtoo sawara ngay feeñe. Wax dëgg sax, tere Yàlla yi ku koy laqtoo sawara ngay feeñe. Yàlla maanaam laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka. Gannaaw yow sàngara xam nga ne maanaam xabiis la, laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka. Bu fekkee nit ki da koy naan dem ba ca biir ñu naan da ko soppi meew ilaahi la jënd meew, meew maa ngi ci bitig bi, ay kii la rek, meew maa ngi ci bitig, boo soxlaa ngay jënd meew. Iskaale yëpp mu jóge fi benn yoon benn yoon. Dañuy wax rek sàngara ci moom ngay naan ilaahi. Kon mi ngi noonu, sàngara dafa araam mutlaqan, dafa araam mutlaqan. Fa hal antum muntahun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa atiu llaha, topp leen Yàlla, yarhamukallah, topp leen Yàlla, wa atiu rasula, topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Topp leen Yàlla, topp leen yonente bi, duñ ko ñetteele kenn, ndax ñaar ñooñu dong mooy ñi nga xam ne seenu topp daa nekk waajib. Keneen ku dul ñaar yi ñu lay topp mi ngi aju ci kem ni nga toppe ñaar ñi. Moo tax borom bi yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri la ca teg, waxut wa atiu ulil amri, même ulul amri yi amuñu itaa goo xam ne si dañ koo beddee ko, waaye seenu itaa mi ngi jëm ci na Omar Abou Bakr waxoon atiuni ma kuñ fal ma naan topp leen ma feeg maa ngi topp Yàlla ci seen biir, bu ma mooyee Yàlla rek bu ma kenn toppati, maanaam ndax mbindeef di su ko topp ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am, defe naa tuddoon nañ ko fi, bis mu jiital benn waay ci ay saxaabaam, am fu mu leen yebal ci benn sëriya, ñu dem ba ca yoon wa waaja gaañe merloo ko. Xam yonente bu daan yónni mbooloo da leen di wutal amir ku leen jiite, ñu dem ba ca yoon wa gaañe ñu merloo ko, mu jeg-jeg rek bëgg a sukkandikoo maanaam njiit gi, daane yéen du man maa leen jiite, ñu ne ko waaw, mu dem leen taxani. Ñu dugg ci àll bi wut matt mu bëree bëri, mu ne taal leen ko, ñu taal ko, mu ne dugg leen ci. Xam nga léegi mi ngi bëgg a jëfandikoo comme li ko sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo leen jiite, loolu la bëgg a sukkandikoo pour bëgg leen a dugal ci biir taal bi. Am ku tëb bëgg a dugg ci biir, am ku ko téye. Xadis bu wér la. Ne ko foo jëm? Mu ne ko kii mooy sunu amir te yonent bi da ko jiital sunu kanam, kon danoo war a dugg. Mu ne ko gis nga ragal sawaraa tax ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii bu fi kenn dugg. Ñu taxaw dugg ñu bañ demee ci yonent sax bañ ko waxee dana bu ngeen ci dugg du ngeen génn, bu ngeen ci dugg du ngeen génn. Loolu mooy laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq.
Kenn du topp mbindeef, demal daanu ca teen baag yëpp, du ko ca dem nga daanu ci yow sa jëm bopp. Bu fekkee ne ida kaana alwuquu fil bi'ri baara xayran li ma lam tasbiq ni fii, lu tax jiitu woo ma ci? Fekkee ne aw yiw la, bu fekkee ne aw yiw lu muy njëkkantal, demal nga dugg ci ba pare ma dugg ci. Kon aw yu mel noonu moom dangay dégg ko naan man ku ma digguloon ma def nangam, day wax rek. Ndax mbokk yi, am na lu ñuy tuddee ay xaqaayiq. Gis nga kenaan la buñ ma defoon nangam ma def ko, loolu daf koo wax nii fii mu toog nii, mais ba demoon ba xool teen bi, xool ni mu xóote noonu du dugg. Moo tax gi xool saxaaba yi, saxaaba yi dañoo mébét ab guerre, dañoo mébét ab guerre, te guerre ba ak seegut ba guerre ba tàkkee, maanaa ñu xaw a tuuti tuuti ñu wane ginnaaw. Alquran ne leen wala qad kuntum tamannawna al mawta min qabli an talqawhu, mi ngi nii, faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Moo tax toujours dañuy wax ne la xaqaayiq yi bokkut ak awhaam yi. Yow da ngay toog fii ne man ku ma defoon naa nga ma dem ko, waaye bis boo demoon ba gis loola, gis ko dëgg-dëgg, maanaam boo moytuwul doo ci tàkk. Topp leen Yàlla, topp yonente bi alayhi salatu wasalaam, te ngeen wattandiku waxdaru. Mu tekki ne fa in tawallaytum, bu ngeen wanee ginnaaw nag, bu ngeen dëddoo, fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaagul mubin. Li nga xam ne moo war sunu ndawali moom mooy albalaag al mubin, mooy ak jot, ak jottali goo xam ne mubin la, day leeral. Mustafa alayhi salatu wasalaam moom li ko war ci xeet wi def na ko, kenn mënutu koo tuumal. Lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi ayatika min qabli an nadilla wa naxsa, loolu mënta nekk, ndax yebal nañ ko mu leeral. Keroog ba muy leeral ca xajatul wadaa, lu man 40,000 taxawoon nañ fa, yoo xam ne bii dafa yëkkati loxo ba ca kaw ne Yàlla ndax leer, ndax leeral naa, ndax jotli naa, ñëpp maasa ci ne ko jotli nga. Kon même bu ngeen wanee ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam, moom bañ a topp ay ndigalam, yonent bi moom li ko waroon def na ko, mooy tabliix na, mooy jotal na, bàyyiwul dara. Fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Ab yonente wóoru ko mu muy xol xar xol yi doomu aadama yi di ci dugal hidaaya, ndax loolu nekkul ci loxoom. In tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Mu tekki ne laysa ala alladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma taimu ida ma taqaw wa amanu wa amilu salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu. Ay bu indi ay iskaala ngi noonu, wallahu yuhibbul muhsinin. Ñetti masala moo ci nekk. Masala bu njëkk bi, comme ni ko Ibnu Arabi waxee, Anas moo wax ne dama doon sërwi gaañi sàngara ci kër Abu Talha, ñu araamal sàngara, ma dégg kuy yéene. Abu Talha ma ne ma génnal xool fu kàddu gi bàyyi ko, ma génn fekk kuy yéene naan ala inna alxamra qad xurrimat, sàngara day araamal nañ ko. Mu daan ne ma demal nga tuur ko. Jamono booba ñu ngi ko daan defee ci tàndarma joxan dañ koo tëcc, moom lañ daan defere sàngara. Gaañi daan ne ah qutila qawmun wa hiya fi butunihim, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne faatu woon nañ te sàngaraan ci seen biir, mooy booba araamalaguñ ko. Borom bi wàcc aaya bi laysa ala alladina amanu wa amilu salihat junahun fi ma ta'imu ida ma taqaw wa amanu ila axiri. Su ko defee aaya bi daanaka dafa soreewut ak aaya ba doon wax naan wa ma kaana allahu li yudia imanakum. Xam ngeen ne am nañu daan jëm baytul maqdis di fa julli, ñooña faatu nañ njëkk ñuy folli loola. Bañ ko follee ba ñuy waxtaane mbir mooma, borom bi ne wa ma kaana allahu li yudia imanakum, ñooña Yàlla du sànq seen julli. Iman suñu borom tudd ne ko foofu li nga xam ne mooy julli. Kon ida ma taqaw wa amanu, ñetti wax moo ci nekk. Ibnul Arabi loolu ci tudd, dafa wax ne ida ma taqaw ju njëkk ji da nga koy jàpp. Am nañu wax ne mooy bu fekkee ne ragal nañ Yàlla ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Maanaam laysa ala alladina amanu, warut ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey def lu baax, waru leen junaaxun bàkkaar fii ma taimu, ca lañ doon naan. Ndekete ak naan dees na ko tudde taam. Ida ma taimu, la nga xam ne doon nañ ko naan. Ida ma taqaw mooy su fekkee ne doon nañ ragal Yàlla ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Wa amanu, gëmoon nañ Yàlla, wa amilu saalihaat, di jëf lu baax. Summa taxaw joo ñaareel ji mooy ñu saxoon ca ngëm googee. Wa amanu, gëm borom bi subhanahu wa taala. Summa taxaw joo ñetteel ji mooy ñu taqoo ak maanaa nawaafil yi, te mooy ihsaan, di def lu rafet ba keroog seen mujj dund. Wa ahsanu, di def lu rafet, wallahu yuhibbul muhsinin. Ñetteel wax bi mooy laysa ala alladina amanu wa amilu salihat junahun fi ma ta'imu ida ma taqaw, bu fekkee ne ragaloon nañ Yàlla njëkk ñuy araamal sàngara, doon nañ ragal Yàlla ci yeneen yi ci def, yeneen yi nga xam ne Yàlla da ko araamaloon. Bu dee sàngara moom mënuñu ko woon a bàyyi ndax xamuñu woon ne borom bi araamal na ko, waaye ndegam ña nga doon ragal Yàlla ci yeneen yi Yàlla araamaloon yu bokkut ak sàngara. Su ma taxaw ba'da tahrimiha bi shurbiha, ginnaaw bi ñu yégée ne sàngara araamal nañ ko, ñu daal di ragal, ñu daal di wattandiko waat Yàlla ci bañ a naan sàngara. Kooku mooy bu ñaareel bi. Su ma taxaw ji ci des mooy ñu ragal Yàlla nag la de ci seen dund, nga xam ne lépp lu suñu borom araamal ñu bañ ko jëfandikoo. Am ñu ne ida ma taxaw ju njëkk ji mooy ñi nga xam ne wattandiku nañ shirk, bokkaal Yàlla. Ida ma taxaw wa amanu, wattandiku nañ shirk, gëm Yàlla, wa amilu salihat. Su ma taxaw ñu wattandiku lu araam. Su ma taxaw jooy ñetteel ji mooy ñu wattandiku di bàyyi ihsaan, ñu wattandiku di bàyyi ihsaan, nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ba mel ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen di gis. Ala kulli xaalin.
Sàngara ci boppam, jamono bi yonente bi alayhi salaatu salaam di fi nekk, ku ko masaan naan amutoon loo xam ne ay yar yu ñu wax ne nañ la ko dóor la, ay yar sàngam. Ku ko masaan naan daal, gaa ñi dañ lay topp ak i daal, ay daal lañ daal daa toppee ak di la ngadd. Xam nga mbo magum jëm nga di ko ngadd muy daanu fee, ñii di dóor fee. No, ndax amuñu woon benn kii buñ mën a wala ay yat, ñenn ñi ay yat lañ daan dóor. Ba yonente bi alayhi salaatu salaam génn àddina ci xilaaf ak Abubakarin, Abubakarin di dóor 40 yar ci sàngara, di dóor 40 yar sàngara. Omar mi fu jógee itam continué ci 40 yar yooyu. Ba yàgg ñu indil ko benn waaye ci muhaajiroon yi, fekk booba dafa naan, ci muhaajiroon awwaloon, ñi nga xam ne njëkk gàddaay lañ bokk. Omar dig la ñu dóor ko, mu ne ko yow da nga maa bëgg a dóora. Omar ne ko waaw, mu ne ko bayni wa baynaka kitaabullah, sama diggante yow alquran ak fi, bala nga maa dóor nañ ko lijjanti ci alquran ba fu ko Yàlla wax. Omar daan ne afi kitaabillah tajidu alla ajiduk, ndax da ngaa fekk ci téere Yàlla bi luy wane ne du ma la dóor? Waa ji ne ko waaw, laysa ala alladina amanu wa amilu salihat junahun fi ma taimu, te man maa ngi bokk ci ñi nga xam ne amanu wa amilu salihat suma taqaw wa amanu suma taqaw wa ahsanu, teewe naa Badar, teewe naa Xandaq, teewe naa ila axiri. Omar daan ne xanaa du ngeen ma ko tontul, ala tarudduuna alayhi ma yaqul? Ibnu Abbas ne ko inna hadihi al ayat unzilat udran liman sabar wa xujjatan ala annas. Aay bii dañ ko wàcce mu nekk aw lay ci ku muñ, waaye nekk ngant boog ci ku muñ, waaye nekk aw lay ci kaw doomu aadama yi. Ndax borom bi subhanahu wa taala xanaa xamoo ne dane yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru, jàng ko ba aaya bi jeex, daan ne ko fa in kaana min alladina amanu wa amilu salihati fa inna Allaha taala qad nahaa an yushraba alxamr. Xanaa ko aaya bi fi ñu ko tàmbalee sotloo ko yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne imaan a ngi ci yéen. Léegi fekkee ne imaan mi ngi ci yow, kon maanaam imaan googu waroon naa dox sa diggante ak sàngara. Mi ngi noonu. Omar daan ne ko wax nga dëgg. Fa qaala Omar sadaqta, maada tarawna? Ali daa di wax ne maanaam kon léegi xam nañ ne ki ngantam li wérut, ñun lijjanti léegi luñ ko war a dóor. Ñu wax ne Ali dane ida shariba sakira wa ida sakira hada wa ida hada ftara wa ala al muftari jildu samanin. Mu ne ku naan da nga màndi, ku naan sàngara da nga màndi, te ku màndi faaw nga laraxal. Larax mooy waxi caaxaan, ay bebant, dégg nga, lu mel ne la Hamza waxoon naan ba màndi yéen sallallahu alayhi wasallam ñëw mu naan waaye yéen a ñan, ma antum illa abidun, yéen sama jaami bàyyi ngeen. Nga xam ne maanaam ki gën a màgg bu taxoon ci am xar nga koy jàppe, faaw nga bebbantu, faaw nga ma bebbantu. Gisoo naan kat sàngara yi bu ñu robee ci mbedd mi, te mu ne nag bu bebbantoo faaw mu wax lu dul dëgg, faaw mu duural nit. Man naa sax ma ne gis nga la Hamza waxoon yéen sallallahu alayhi wasallam ak kii ne yéen sama jaami bàyyi rek ngeen. Loolu nga xam ne bu ko waxoon te fekk mu ànd ak moom xelam, maanaam kéefar lay doon. Mu ne bu fekkee ne daa bebbantu faaw mu duur, te ku duur nag, ku duural doomu aadama ñu ngi la war a dóor 80 yar. Sayyidina Omar dig la ñu dóor ko 80 yar yooyu. Buxaari nett leen xadis boo xam ne gudd na, waaye dinaa ci jaar ndax xëy na ci ay boobu du ma ko jéggi lu bari. Dane Abdullah Ibnu Ayyash Ibnu Abi Rabia moo nett li. Buxaari yi dafa wax ne jëlee na ci Abdullah Ibnu Ayyash Ibnu Abi Rabia, nee na Sayyidina Omar daa mas jël ku ñu wax Qudaama Ibnu Maz'un, def ko mu nekk aamil, mu nekk jaraaf fële ca Baxrayni. Mu nekkoon kilifa goo xam ne teewoon na Badar, moo nekkoon nijaayu Abdullah Ibnu Omar, nekkoon nijaayu Xafsa mi nga xam ne soxna si Yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Ku ñu wax Ajaaruudu ci saxaaba yi la bokk, ñëw bàyyi ko Baxrayni, daan ne yaa amiral muminin, Qudaama ma nga xam ne moom nga jiital ci sunu kaw day naan ba mandi, day naan sàngara ba mandi. Te man day su ma gisee fu Yàlla war a dumalu nit day jaaru ci man mu ñëw waxe ko. Omar ne ko ndax am nga ko la seede? Mu ne ko xanaa Abu Hurayra. Yonte Omar woo Abu Hurayra ne ko alaamata sharia Aba Hurayra, ana looy seede? Mu ne ko man day gisuma ko ba muy naan, waaye gis naa ko muy wacc, gis naa ko mu mandi bay wacc. Omar ne ko maanaa laqad tanata'ta fi shahada, maanaa xóotal nga ba ëpp nag, seede sax daa xóot ba ëpp. Da Omar daal di bind ab leetar Xudaama moom mu faloon fële. Gis nga gaa ñi ne amoon ful la, même bu fekkoon ne dañ laa jiital ci barab itam boo defee dara gaañ dañ lay boole si waat. Omar woolu ko, bi mu ñëwee maanaam Xudaama ñëw ak Jaarut, ñoom ñëpp ñu nekk biir Madina. Jaarut daal di waxaat ak Omar ne ko aqim ala hada kitab Allah, taxawalal ci kii maanaam atte bi Yàlla bi. Omar ne ko waa yow a shahidun anta am xasmu, yow da ngay seede wala yaa kii da ngeen a am lu ngeen jote? Jaarut ne ko damay seede, ana shahid. Mu ne ko yow sa seede bi kay leeroon na, fàttewuma ko de, kat addayta shahada. Sa Jaarut daal di noppi. Bi mu noppee daal ne, daal di waxaat moom Jaarut daal ne la taalamunna anni anshuruka Allah, la xam nga ne man dama lay jiib Yàlla, di ko wax Omar. Omar ne ko nag sa làmmiñ ji danga koy téye mbaa ñu duma la. Jaaru daan ne amma wallahi ma dalika bil xaqi an yashraba Ibnu ammika wa tasuni, boo ma dóoree itam dóoroo ma ci dëgg, sa doom bàyyi tax bii naan ba mandi nga wëlbati ko man ba nga cee duma waale.
Gis nga maanaam ñoom toujours bu fekkee ne li ñuy wax dañoo jàpp ne ci biir téere bi Yàlla bi laaju moom dañuy wax ak yow. Abu Hurayra fekk ma nga fa toog daal yaa amiral muminin, su fekkee ne da ngay sikk sàkk ci kii seede si mu wax ci jëmu ji, wool doomi Walid, maanaam ki nga xam ne doomi Walid ji nga xam ne mooy soxna Usmaan ibn Mas'ud. Usmaan ibn Mas'ud dafa amoon soxna soo xam ne bu ma juumu tuddoon na Xawla, foofu ba xam moom la am di amoon tudd ci soxna su tudd Xawla. Omar daal di yeble, waaye fii Hind la kon mi ngi noonu, mu yeble ci Hind soxna Usmaan ibn Mas'ud la, ne ko xam nga so laaj ko maa ngi maanaam juum naa, bintul Walid boobu mooy Hind, dégg nga. Walid maanaam Walid doomam ji nga xam ne mooy Hind, moom la ñu indi, moo nekk soxna Qudaama mi nga xam ne si moom la ñu war a seede ci kawam. Omar ne ko yaa Qudaama inni jaaliduka, mbaa yëg nga ne dama lay duma, moom la faloon fële ca dëkk ba, mbaa yëg nga ne dama lay duma. Qudaama ne ko wallahi law sharibtu kama taquluuna ma kaana laka an tajludani yaa Omar, même su ma naanoon comme ni ko gaañi waxee sax waroo maa dóor. Mu ne ko li ma yaa Qudaama, lan moo tax du ma la dóor? Mu ne ko suñu borom dane laysa ala la, gis nga aaya bi ñu bëri dañ ci daan lay lu bëri, laysa ala alladina amanu wa amilu salati junahun fi ma ta'imu, ba àgg ci wallahu yuhibbul muhsinin. Omar ne ko axtata tawil yaa Qudaama, aaya bi ni nga ko firee du noonu. Ida taqayta allah ijtanabta ma harrama allah. Xanaa xamoo ne boo ida ma taqwa la alquran wax, xanaa xamoo ne boo taqwa nekkoon ci yow doo naan sàngara, faaw nga wattaliku li Yàlla araamal. Bi Omar waxee loolu ba noppi daa di ñëw ci nit ñi ne leen maa taraw na fii jaldi Qudaama, lu ngeen xalaat ci ñu dóor Qudaama mi, ñaat ci ñu duma ko wala ñu bañ koo duma? Gaa ñi ne ko maanaa gannaaw daa feebar foofu, Qudaama daa feebaroon, ñu ne ko léegi da nga koy bàyyi ba mu wér. Omar bàyyi ko ay fani fan duma ko, ba yàgg benn bis mu xëy na da koy duma. Moom Omar ci ni mu dogo woon rek daal di wax saxaaba yi ñi newoon ci peggam ne leen lan ngeen gis ci ñu duma Qudaama? Ñu ne ko ba tey gannaaw daa wér di nga bañ ko duma. Mu daal ne wallahi li an yalqa Allah wa huwa taxta sawti ahabu ilay min an alqa Allah wa hiya ala fi unuqi. Giñ ñaa ci Yàlla ma duma ko ci ay yar mu far dee sax dem, xam nga daa wér di, mu far faatu dem wuy ji Yàlla sax moo ma taneel man sama jëm bopp, man may wuy ji Yàlla fekk sama loos bi am na kuñ ci waroon a duma ci téere bi Yàlla bi te duma wuñ ko. Xam nga lu wax baax a baax, mi ngi noonu. Omar bi mu waxee loolu daal ne indi leen ma ab yar, indi leen ma ab yar, ñu indil ko ab yar bu sew a sew xam ne dañ ci sàmmonteeg wér digi. Omar daal di jël yar bi daal di koy raay, daal di wax ci koy indil ne ko wax ci bokk daama ne ko qad axastuka bi iqraari ahlika, na la wóor ne duma gi ma lay waaji duma sa waa kër a ko wax, sa waa kër ñoo wax ne da ngay naan, xam nga soxna si moo seede ne daa naan na sàngara, mais nee nañ ma jox beneen yar bu bokkut ak bii. Aslam mi nga xam ne moo nekkoon as ngóoram jox ko yar bu baax ba nga xam ne ci la ñuy duma muy dirra ba. Omar commencé duma ci Qudaama moom duma yu am solo ba alhamdulillah. Qudaama mere ko, gàddaay ko, wan ko ginnaaw dem. Kilifa la, mi ngi mel ne maanaam ki ñu doon duma fi ne boo ko natt sax da nga jàpp ne waruñu ko mën a duma. Maanaam Omar mosut a toppatoo sax yu mel noonu, ndax téere Yàlla bi moom kuñ ci xas war a duma rek dañ lay duma. Ay kilifa lañ ci daan duma, ak saaba la. Mu daal di koy tongu, Yàlla def bi mu ko tongee ma dafa mere Omar daal di koy tongu. Biñ demee ba Seydina Omar ndeysaan ca at mooma mu aj, bi mu ñibbisee ci aj gi nag Omar wàcc am fu mu tëdd di fa nelaw, daal di yeew rek daal di tiit, daana ajjilu alayya bi Qudaama, indil leen ma Qudaama ci gaaw gaaw bi. Gaa ñi dem seeti ko, mu ñëw. Omar daan ne damaa gént ci sama biir gént nelaw gi am ku ne ma saali, ñu ne ma saalim Qudaama fa innu axuka, maanaam jéema la jàmmoo, xam nga dalaa mere, jéema la jàmmoo ak moom ndax sa mbokk la. Biñ demee ci Qudaama ne kaay wuyu Omar, mer mi itam jàpp ko mu ne dewut. Omar ne dem leen ngeen diri ko ba mu ñëw. Xanaa ñoo jàpp ci tànk yi di ko diri ba mu agsi ci Seydina Omar. Omar nag ndeysaan daal di koy jéggalu, jéggalu ko, man jéggalu ko ci duma yee, ndax ay duma yooyu moom maanaa tegu na ci yoon, waaye mere gi mu ko mere ci la ko jéggalu, nga xam ne fa kaana awalu sulhihima, nga xam ne foofu la seenu yéwénoo ñu ñaar tàmbalee. Loolu ci sens da lay daal di leeral li ñu doon wax lépp, da lay leeral li nga xam ne si moom lañ jublu ci aaya bi, wane ne jubluwuñ ci ne maanaam su taqwa amee rek mën ngay naan sàngara di wéy, ndax taqwa bu amee doo naan sàngara, mi ngi noonu. Kon ci aaya bi ci sës ci la ñuy taxaw insha allah. Ya ayuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min alsaydi tanaaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama allahu man yaxaafuhu bilghaybi faman i'tada ba'da dhalika falahu adabun alim. Borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, la yabluwannakum mooy la yaxtabirannakum, laam gi laamu qasam la, laam gi jawaabu qasam bu ñu dagg la, Loolu la boro Shawkaani wax. Nee na la yabluwannakum, borom bi dana nattu leen. Xam ngeen ne rëbb moo nekkoon benn ci dundi arab yi, dañ ko daan dunde lu bëri bëri, dugg ci àll bi di rëbb rek, daanaka lu ci bëri dañ ko daan dundee. Suñu borom subhanahu wa taala nattu leen ci araamal ko ci ñoom, te fekk booba dañoo armal. Araamal ko ci ñoom itam ak bu ñu nekkee ci biir xurum ji, maanaam bu ñu nekkee ci biir lu war Màkka. Loolu nag su boobaa ku ko tàmmoon dëgg-dëgg pour ñu bàyyi loolu ko faaw ak ragal Yàlla mooy nekk ci yow. Borom bi ne la yabluwannakumullah, Yàlla maanaa dana nattu leen. Léegi ulama yi wuute nañ ci ñan la ñuy waxal ci aaya bi. Am na ñoo xam ne nee nañ mooy almuxilluun, mooy ñi nga xam ne nekkuñu ñu armal, ñi armalut ñooñu la ñuy waxal. Am ñu ne muxrimuun yi ñoom la ñuy waxal. Malik ci wax bu njëkk bi la dem wax ne ñi armalut la borom bi subhanahu wa taala di waxal, waaye Ibnu Abbas waxu ñaareel bi la wax, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir armal ñoom la borom bi subhanahu wa taala di waxal. Waaye li nga xam ne moom la borom Fathul Qadir wax nee na raajix mooy xitaab bi ñëpp ko moom, laa wajha li qasrihi ala al baadi duna al baad, gisuñu genn anam gu ñu war a mën a sukkandiku jagleel ko ñenn ñi bàyyi ci def. Kon Yàlla dana nattu leen bi shay'in ci aslëf min as-saydi, ci li nga xam ne mooy rëbb. Kon du rëbb yëpp, min as-saydi maanaa tab min ci tab'id la ci ñenn ci borom xam-xam yi lu ñu wax te mooy saydul barri, mooy rëbb jéer yi lañ araamal ci yéen. Borom bi dana nattu leen bi shay'in min as-saydi. Lii biñ koy araamal booba fekk na ci amal Xudaybiya la, booba ñenn ñi dañoo armal, ñenn ci def armalut. Su aw rëbb gaaree ci seen biir ñu ci wuute, ñi naan dañoo war rey wala ñu ñàkk rey. Maanaa borom bi ne dana nattu leen bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum. Kooku daa di araamal ñaar yëpp, maanaa rëbb wu ndaw ak rëbb wu mag. Xam nga rëbb wu ndaw yi nga xam ne àggut ci mën a naaw ba nga xam ne sa loxo mën na koo téye, ak wi nga xam ne àgg na ci foo xam ne mënoo koo téye ci sa loxo nga ne faaw sànni ko xeeñ nga mën a def, yëpp lañ boole maa fay araamal ko. Tanaaluhu aydikum wa rimaahukum. Moo tax Ibnu Wahab ne Malik nee na yaa ayyuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min as-saydi tanaalu aydikum wa rimaahukum fa kullu shay'in yanaaluhu al-insan bi yadihi aw bi rumhihi aw bi shay'in min silaahihi fa qatalahu huwa sayd. Neen lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi ko jote ci loxoom wala ci xeejam wala ci dara ci ngànnaayam rey ko, loole aw sayd, ab saydu la, maanaam borom bi subhanahu wa taala daf ko araamal ci képp koo xam ne nga armal. Maanaa am na yeneeni masail yoo xam ne dafa aju ci ron gi, ku ci bëggaat leneen loola leer mën ngaa ñëw ci téere bi Ibn Arabi wala yi doy noonu, ndax ab zimmi yu aw rëbbam dagan na wala daganu, ndax dugg na ci biir xitaab wala dugg ci biir xitaab, yooyu yeneen i détail. Ala kulli xaalin borom bi araamal na ci yéen loo xam ne seeni loxo da koo joti, da caa joti, muy rëbb wu ndaw, wala loo xam ne seen loxo jotiwu ca nga xam ne xëy ngeen koy jëfandikoo, muy rëbb wu mag. Li ya'lama Allah, ngir borom bi subhanahu wa taala xam-xam goo xam ne ab atte dana ca mën a tegu, waaye fekkoon na mu xam moom bu yàgg. Li ya'lama Allah man yaxaafuhu bil ghaybi, ngir borom bi subhanahu wa taala mën a xam ki koy ragal ci kumpa, ki koy ragal ci kumpa. Ndax inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfira wa ajrun azim. Ndax loolu wax dëgg Yàlla xaw naa metti ci koo xam ne da nga yàggoon a rëbbu lool ba mujj nekk sa aada, nga xam ne léeg-léeg nga wéet ci barab am picc dikk ba ci sa wetu tànk yi, maanaam kenn nekku fa, yow yaa yow rek yaa fa nekk. Ah, waaye bu fekkee ne gëm Yàlla wala ragal Yàlla mi ngi ci biir xol bi, loolu da nga koy daal di bàyyi mu dem. Bu defee li ya'lama Allah ma yaxaafu bil ghaib, Yàlla mën a xam ki nga xam ne ragal na ko ci li nga xam ne mooy kumpa. Borom bi subhanahu wa taala wax ne nag ginnaaw bu ñu leeralee leeral gi nga xam ne nat dañ leen cee jubloo nat, képp koo xam ne jalgate ne ginnaaw bu ko wóoree ne Yàlla dafa araamal, mu jalgate jalgate goo xam ne dafa bëgg maanaa muanada ci borom bi subhanahu wa taala ak féttarlu, kookee day borom bi nga koy xaar ak mbugal moo xam ne mu metti la. Fa man i'tada ba'da dalika fa lahu adabun alim. Koo xam ne jalgate ne ginnaaw bu Yàlla leeralee li muy leeral ba noppi te jalgate ga jubluwu ci lu dul maanaam muanada, muy féttarlu ci kanam Yàlla, kooku borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy xaar ak ay mbugal moo xam ne metti la. Foofu dañ ciy wane ne Yàlla dafa mel ne ki moom lu mu xas aaye rek, maanaam bul xool lim aaye tuuti waaye ak ñàkk tuuti, ñu ñàkk tuuti ga, ndax am mbirum rëbb nii boo ko dee xool day mel ne lu amul benn amul solo, lu mel ne lu amul solo ndax réewut noonu, waaye gis nga lim ci tër fa lahu adabun alim, maanaam mbugal mu méttee métti la ci teg. Mooy wane ne jëmmi lu xas bàyyi ko ci borom bi te xas nekk tere rek, loolu moo jaatoo ci benn jullit mu di ko toggoo. Nasalullah taala an yataqabbala minna wa minkum wa yuwaffiqana wa yuwaffiqakum.